Salaamaaleykum sama gars yi, maa leen ziar bu baax a baax a baax. Voilà, man la seen frère Alexandre Sonko. Voilà, tey damay sant Yàlla bu baax a baax, ndax delloo nañ ma sama téléphone. Mu ngi nii, téléphone bi lu ñuy sele woon, delloo nañ ma ko. Bon, gannaaw suba incha Allah dinaa jot sama pièce, incha Allah rabi. Donc téléphone baa ngi nii, delloo nañ ma ko, alhamdulilah. Donc képp ku détenu politique ñi téye sa bagage, demal insister tribunal, sa cabinet ak sa commissaire ak sa commissariat fu ñu la jàppee, dañ la koy delloo par force, amul négocier. Tey toj naa tribunal bi, def naa tout mon possible pour ma récupérer sama téléphone, ndax nee naa leen duma fa jóge tant que récupérer ma sama téléphone. Donc sant Yàlla bu baax a baax. Détenu politique yi, bu leen Macky Sall bu leen ko bàyyi dara, récupérer leen seen bagage.